Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
L'empereur yegsi na. La ilaha illallah. Balla Gaye ngi noonu. Aja xës kaay nii kay, xës kaay nii. Kaay nii, xës kaay nii. Kaay nii. Xaxal. Aja ndeysaan. La ilaha illallah. Ñoom ñaar a ngi noonu. Balla Thiat. Waaw. La ilaha illallah. L'empereur a ngi noonu. Balla Gaye. Ndeysaan. Daw na. Aja.
Man dama néew doole. Mais sama gars yi reculé leen tuuti quoi.
Waaw.
Ndigal a taxaw ci kanam.
Balla, ñaari question.
Gaay ay ko ñu wàccee kàddu waay.
Yàlla yàlla mottali, ñaan yàlla yàlla may ñu ndam ci barke Yonent bi salaa. Waaw, encadré nañ ko lépp daal li ci war. Am na ay mag, am na ñuy kilifa yoo xamante ñun ñoo ci gën a ndaw, ñun ñoo ci gën a ndaw, mais ku ñu xool xam ne Mbaye Samb ngi suñu mooy suñu kilifa, ñeneen ak ñeneen. Donc ñun dañu ñëw rek mottali. Caat lépp lu ko war def na ko ci combat bi, bu ko ñaan yàlla yàlla may ko ndam.
Mais adversaire bi muy bëreel moo ko ëpp jiitu si làmb, ëpp ko expérience si làmb. Ñu bëri ne bi muy freiné na ndaw ñu bëri ci loo xamante ni foot de jeunesse na leen demee. Tey est-ce que Thiatou Daouda Fall bu ñëwee ni mu doon ñëwee comme ay moromam dina tey?
Incha allah bii moom du xale bu ñuy freiné bu neexee yàlla.
Ah.
Incha allah du xale bu ñuy freiné.
Ama neex lay bëreel de.
Waaw, ama neex xam nañ ko, donte ne ñun ñii sax ama neex suñu doyen la ci làmb, mais am na lu ñu xam si moom.
Ah.
Waaw, am na lu ñu xam si moom.
Am moom. Mais nag gars yi dama nañ Balla cooli bari na de.
Waaw, mais Balla moom yaa ma gën a xam rek.
Ah.
Yaa ma gën a xam.
Gars yi ne empereur ak roi, ñi naan non non, empereur roi bi du yoon, doy na doy na.
Non, mooy loolu, mooy loolu.
Ah.
Waaw.
Ah.
Mais Balla, le 2 janvier 2024.
Ah bon?
25, est-ce que xam nga ne suba ngay mooy sa anniversaire 19 ans ci làmb? Loolu la lay def ci 19 ans yi, nga jël fi trophée ANPS, jël fi roi des arènes, jël fi empereur. Tey sa bilan boo ko doon def sa carrière, le lion de Guédiawaye.
Waaw, man nag xam nga làmb, man dañ maa préparé ma pare ñëw dugg si, ñëw mën a dugg ci làmb. Dañoo mën ay kilifa yoo xamante ne boo gisoon loolu yëpp tey ñu am ko ci làmb, mooy ñun dañ ñoo préparé 3 ans ba 4 ans, ñëw rek après dugg ci làmb, jàngal ñu lépp. Moo tax lépp yomboon ñu, macha Allah. Peut-être ñu ngi ciy sant Yàlla. Kooku maa ngi koy sante suma turandoo ak suma papa ak ñoom ñooñu ko encadré. Yàlla yërëm leen te xaare àjjana. Mais loolu daal mbégte la.
Dëgg la.
Kenn ku nekk yaa ngi koy ñaan Yàlla, te képp ku ko bëgg ñemee liggéey rek, Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin. 19 ans yi nan nga ko nar a féetee suba?
Non, dara, damay bàyyi ba bay bàyyi làmb rek féetee ko. Actuellement mënu nga waa féetee dara.
Ah d'accord, jërëjëf.
Ki kàlla waaye ndax xam ne ñu xam làmb fu mu nekk équipe école de lutte bu mag, roi des arènes fa la njëkk a sosoo ci en tant que école de lutte. Kon jàppal na daal xale bu pànk la, ama neex di bëreel, bu xam lu muy def la. Incha Allah ko maîtriser, même bu ko maîtriser ñu maîtriser na.
Xeex wala bëre, lan la war a indi?
Ah, làmb moom da ngay préparer lépp rek. Am nañ ci yaakaar ne préparer na lépp, préparer na lépp. Ñu ngi xaar incha Allah ba bis bi nag. Loolu en tant que mag, en tant que mbokk, en tant que yéene nit, en tant que entraîneur, dinañ ko taxaw taxaw boobu ba Yàlla may ko ndam.
Buñ aniyeeroon ñëpp dinañu am te kenn du sonn, affaire bi na nice, mais ku bëgg ñëw sës affaire yi bu boobaa du baax.
Modou Lo barki démb daa demoon Màkka siyaare ji, ñaanal réew mi yëpp. Ban gis nga
Yàlla ñëppam jàmm kon ni ko ñëpp daamee, kon nu mu ko ñaanalee waa réew mi, Yàlla na ko suñu borom nangu.
Sénégal gépp dañuy wax ne combat Balla Gaye ak Modou Lo une troisième fois la ngir ñoom ñaar ñu bëree. Dafa mel ni amateur yeeg ñëpp ko bëgg ci làmb.
Làmb moom kenn du ko forcer kenn. Li war a taxaw mu ngi ci loxo Yàlla, li war a am mu ngi ci loxo Yàlla. Li ma mën a wax mooy dàquma kenn, dawuma kenn. Làmb mooy suma métier. Je suis lutteur en activité, dama ci toll, dama ciy def. Mais ku ma Yàlla jox ma jël, waaye musuma laaj it kenn. Encore une fois pour mu leer, li ma def ci làmb dépassé naa loolu. Waaye daal làmb làmb la. Waaw, ñun ñëpp ay xale lañ, dañuy bëre suñu biir.
Promoteur démarché gum na la sa diggante ak Modou Lo.
Yàlla baax na daal, man xamaguma dara.
Non, Balla, dégg naa yaa ngi négocier ak promoteur ba sori nga ci à 80%.
Non, man xam mënu ma négocier làmb parce que ku tëgg suma combat am na ay kilifa, xam nga fi nga war a jaar. Te man lu ma la ci wax, yaakaar naa ne ay caaxaan lay doon, parce que man am naa kilifa boo xamante ne bu jëloon tey tey avance yëguma ko, bu ma demee damay valider.
Mais mu mel ni kilifa gi xanaa buy négocier dina la woo sax ne la ñu ngi may proposé Modou, ñu ngi koy waxtaanee wala kalaaf ba tey daa
Ñu ngi wax kalaaf. Kalaaf bi waaw.
Non, ñun doxewuñ noonu ci làmb. Doxewuñ kilifa boo xamante ne dañ ko am te wóoluwuñ ko. Non, doxewuñ noonu. Kilifa buñ ko am, wóolu nañ ko ci côté bu yëpp bu mun ci doon, parce que tout le temps muy xool suñu intérêt, tout le temps mu ngi xool lu ñuy avancé loo. Kon donc ñun bu ñu demee suñu ginnaaw sax, lu mu jël dañ koy accepté. Mu am nañ kilifa bu mat kilifa, ku ko xam Abdoul Aziz xam ne mën na kilifa. Donc lu mu jël baax na, lu mu jël baax na. Li mu jël sax loo xamante ne joxe bopp rocci làmmiñ, non, man doxuma ci yooyu. Bu ma lay joxee suma lépp, jox naa suma lépp. Kon nag moom lu mu def moom la, te xam naa ne waaw, ku ko déggal laa, ku ko respecté laa.
Modou Lo saa yu buggee noos ci làmb dem Pikine, mais Balla saa yu buggee noos ci làmb dem Parcelles. Diggante ba Parcelles lan la?
Non, làmb la rek, xam nga affaire yi du loolu sax. Làmb la rek, xam nga làmb la rek, làmb la.
Mais jili fi mu nekkoon sa diggante ak yow ba léegi yaa ma nga fa moom.
Luy loolu.
Li nga li maanaam fi nga ko dencoon ba tey ma nga fa, ndax leewoon nga da ngaa ubbi butéel ne Modou tifli, Eumeu Sène ubbi butéel ne Balla tifli.
Ah non, loolu ay fo la rek, waaye xam nga nit mu denc fenn nit, Yàlla mooy boole ay nit rek sax ngeen bëree, Yàlla xañ la ba am may la, loolu kese la. Man ma seen daan na ma deux fois, Bombardier daan na ma deux fois. Bon, loolu du làmb la, Yàllaa ko dogal te dama koy accepté. Modou tamit noonu, c'est la même chose. Làmb daal làmb la.
Macha Allah, maa lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Jéele dañu gis ne Balla dafa.
Bamba moo aye suba. Moom Jibi Bamba mooy borom le 2 janvier ndeysaan. Waaye arbitre ba sifflé na si diggante Tmax ak Petit Niang.
Sey jàmbar ma
Ca poule A ba la. Tmax Petit Niang. Tmax moo ñu wan ginnaaw, Petit Niang moom lañ jàkkaar lool noonu. Tmax même na door ñoo nga korante. Laa ilaaha illallah. Ñaar ñii. Ñaar ñii.
Lan moo xew yaa quoi? Petit Niang Tmax. Petit Niang dàq ji ne ko. Moo daan na ko. Petit Niang daan na Tmax. Da ko chargé. La ilaha illallah. Jëlama Petit Niang yow. Nee na mu gaaw keneen na ñëw. Petit Niang loolu la wax. Na keneen ñëw. Xale bi marqué waat na li nga xamante ne mooy confiance. La ilaha illallah, xale bi amaat na confiance ci làmb. Mbaru xës daali la. La ilaha illallah, mbaru xës daali la. Petit Niang ngi noonu di jëm ci Tmax. Waa Yëmbal am nañ ndam. Route de Boune am nañ ndam. Kër Massar benn barak ñàkk Tivaouane Peulh am nañ ndam. Seen mbër daan muy Petit Niang. Laa ilaaha illallah, marqué na 3 points. Bu demee dafay teg lewel xaar deuxième. Moom Petit Niang. Ma ngay cëppi cëppi yëngal gësëm. Tmax jëlal ma Tmax ma ngay dem. Tmax bëri na lu rëy moom. Jëlal ma moo per Burxaan la. Jëlal li, jëlal ma Petit Niang. Ndeysaan nee na reeni jéggi, nee na reeni jéggi.
Dañuy bañ mu taxaw.
Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu. Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu. Arbitre baa ngi wax ak ñoom naa leen bëre leen. Waaye maa ngi nuyu sama benn xarit moo ngi ba Allemagne, nangul may tudd turam, maa ngi koy jaajëfal. Ndeysaan Jibi Bamba.
Waaw Khalil.
Ñaari mbër yi bëriwuñu.
Bëriwuñ, xeexuñ.
Jàppante nañ. Lan fii laa mujj mun na jeex.
Non waaw mën naa jeex waaye bul fàtte ne ñàkk da kaa bëgg a poli mu ñëw mu dëbb ko jabaxal.
Waaw.
Waaye booy bi xam na loolu moo tax.
Ñàkk moo féete suuf.
Ñàkk a féete suuf waaye jàppul bu dëgër. Uppercut. Ñàkk ni mu taxawee baaxul.
Ah génnaan nañ ci de.
Ñàkk taxawaayam baaxul.
Waaw jëlal ma Mor yow, Mor kan kan nga ngi toj. Xale bi Mor Kan Kan waay. Le prince de l'arène.
Waaw. Le prince de l'arène de moom Mor.
Ndam Bébé Gouy Gui jàpp la bëgg.
La ilaha illallah.
Bébé Gouy Gui moo koy dajale.
Bébé Gouy Gui jàpp na de.
Jàpp na.
Waa ndax bu jàppee mbaa dana liggéey.
Da ko bëgg tëgg mbot. Daan na ko. Daan na ko. Ñàkk daanu na. Jëbaalaal. Ñàkk daanu na. Bébé Gouy Gui am na ndam. Marqué na 3 points. Xale baa ngi nii.
Njaago or bi.
Njaago or bi. Champion la, ndaanaan la. Xale bi noo ko làmb bàyyi xel. Ñàkk bëre nga. Jële ñàkk yow. Ñàkk yaa quoi? Lu xew?
Boobu daa mel daa toog genou bi de.
Wa oh. Am na lu xew.